لي كان ربي والنبي كان لي بما مها عيبي وسري سان لي. فراني الكون الإلهي الأحد وكون خير الخلق ليس من جحد. هداني الله هداية التي قد جاءها منه أمين الملة. محمد وسيلتي لخلي حب الذي يجعل كسرا كلي. أثني على الذي له سكوري وهو تعالى سرمدا مشكوري. لله حمدي وشكري على.
Ginnaaw loolu dañuy jàll ci ñetteelu jongante bi, mooy li jëm ci wàllu xadimiya, mooy histoire yoonu murit, di jongante bu am solo boo xam ne incha Allah ci lañ wala dëgmal ci kanam tuuti. Waaye njëkk loolu, xam ngeen ne bokk na ci programme bi mooy sargal ñi nga xam ne dañoo jeexal tàkk seeni dund ci liggéey Cheikhul Khadim, moo xam ci wàllu alxuraan la, moo xam ndax ci wàllu xasida yi la. Kenn ci ñi nga xam ne fas yéene nañ koo sargal tey jii muy Serigne Ibrahima Gueye. Mu mel ne kilifa gi nga xam ne moo ko waroon a jox sargalam di Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Chouaïbou, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci teewaayam bu am solo bii. Xam naa day mel ni sëñ bi dafa war a yeweeku. Njëkk loolu dañuy woo Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Chouaïbou ngir mu jox ko ab sargalam. Su ko defee Serigne Ibrahima, dañuy sàkku ci yow it mu mel ne nga des fii ba ci kanam, ndax day mel ne nopp gën ci yow. Kon xam naa ñi ngi wax mbooloo mi ñu ànd ak teewlu, ñu dalal Serigne Hamsatu mu ñëw jox neexal Serigne Ibrahima.
يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولا لعين لسواي مدبرا بما على ذري يدوم دبرا. مها توجه المكاره ليا باق غبا بذكره وهو ليا. أنا رديت وهو عني رادي بلا مكاري ولا أمرادي. رد لغير جاتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جاتي لهينو يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هادي القاد والإلهام قد بيالي ما لو أنبيام. بدت لي اليوم الخيب أهازني ممن خلوا وخيبوا. لا يتقو لناوي مطرب أني مات مكاره وتعبو. سعادتي بغير ما وين كتبت وكوني الهب الخديم كتبت. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير.
يعني السيطان يا جليل ومسكني يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر. نسير ديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما النسر في رسايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بها تعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب.
فليكن إذنا ودابا يا سمد، تولني ولا تكلني لأحد، وارحم جميع المسلمين أبدا، وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. Barki Borom Tuuba.
Ñu nangu ñaan sëriñ bi, Sëriñ Amsa day ñaan. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, ñuy santaat bu baax a baax tey sago bu baax teewaay bi. Sant bu baax ci teewaay bi, mu mel ne bu yénn woon rek mu doy sëkk, waaye teewaay bi bokk na ci li nga xam ne gën naa taaral jotaay bi. Di bàyyiloo xel ne sëriñ bi rek mooy yeewee ko, waaye ñi nga xam ne ñoo des ci sargal bi, ku mel ne sëriñ Ibrahim, day mel ne kuréel bi noppeegul ci moom. Di ko santaat bu baax, di ko gërëm. Xam naa kon jeex ndax suñu mbokk yi day mel ne ñoom it dañoo war a tàmbali liggéey bi. Kon njëkk ñu tëj kàddu gi rek, dañuy jox kàddu sëriñ Aliou Diop, mu war a wax ci turu sëriñ Xamsatu Mbakke moom sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon a sargal. Kon sëriñ Aliou, bisimilah ci kàddu sëriñ Xamsatu Mbakke moom sëriñ Chouaïbou. Su ko defee nag ak leeral bu gàtt rek, programme bi des na, mooy final yi nga xam ne moo jëm ci wàllu jongante yi. Buñ noppee nii rek dañuy jàll ci biir kër Serigne Fallou àggale final bi, ndax suñu mbokk yi bu yi dañoo war a àggale seen liggéey. Moo tax li des ci jongante yi duñ ko mën a àggale fii. Buñ noppee rek ñi nga xam ne ñoo seq jongante yi mën nañoo jàll biir kër Serigne Fallou, su ko defee ñoo àggale foofu liggéey bi. Serigne Aliou, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe murit yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu màgg wu tedd wi ak bis bii ñu tànn muy Rabiu Safar. Di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou, sëriñ Cheikh Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdul Xaadir, moom it ne ma du jar mu fi jël kaddu, du fi bàyyi kenn, mën naa boole kaddu sëriñ Amsa ak kaddoom. Kon loolu mooy taxawaay bi. Ak it di jottali cantuk sëñ Ibrahima Guèye ci mbooloo mi di Rabiu Safar. Di nuyu sëriñ Basiiru moom sëriñ Mor mi nga xam ne ci jataay bi fi mu ne mooy kilifa gi, ndax ay kilifaam dem nañ mu des fi di taaral jataay bi. Sëriñ Abo ak moom sëñ Bas Mor ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la feggool. Di yëgle ne sëriñ Amsatu nee na xelam gën naa dal, njortam gën naa rafet, xolam it sedd na, ndax kuréel bii di Rabiu Safar nii ñuy liggéeyale sëriñ Tuubaa day lu munta ñàkk ci yoon wi. Waaye sëriñ Muntaxa day wax ne sëriñ bi sàgganul ci dara, lu mat a fàggu fàggu na ko. Moo tax mu fàggu kuréel boo xam ne day boole ci liggéey yëpp sëriñ bi jàngale yoon wi. Sëriñ Amsa dana li ko ëppal solo ci jataay bi mooy lii nga xam ne pàcc bii ñu ci dugal mooy pàcc boo xam ne day delluwaat ci biir yoonu murit, ndax lislaam moom ñaari jàngin rek la am. Bi ci njëkk mooy jàng alxuraan al karim, bu ci sa wërsëg nekkee nga mokkal ko, bu ci nekkul it nga am ci lu doy sëkk loo mën a jariñoo. Waaye li tax alxuraan dëgër te jariñ mooy boo ci noppee nga jàngi xam-xam, lu cay sa wërsëg nga jël ko. Loolu lislaam gépp ko bokk. Mu mel ne nag ñi ëpp ci yoonu murit dañoo yem ci loolu, ca des na. Boo jàngee alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba géeju co, boo bëggee jariñoo sëriñ bi faw da ngay jàng yoon wi. Te sëriñ Muntaxa bi mu ñuy jàngal boppam daa wax ne dama jàng sëriñ Tuubaa ba am ci tawfeex. Kon day jaadu ñu jàng yoon wi. Bu ñu nee sëriñ bi nag jubluwuñ ci tur wi, waaye sëriñ bi maanaam mbooloo la. Ngir jàng yoon wi faw nga jàng Maanaam taarixu yoon wi, jàng mag ñi nga xam ni mooy xiyaarul muridiina, mag ñu njëkk ñoo ñii. Soo leen déggee rek da nga dégg yoon wi, ndax bare ana ko mel ne man léeg-léeg mu bëgg a dugal ci yoon wi loo xam ne bokk ci, te jàpp ne ci xam-xam la koy teg, wala mu bëgg cee génn loo xam ne ci la bokk dëgg-dëgg te jàpp ne ci xam-xam la koy teg. Li ko dal mooy daa jàngul yoon wi. Moo tax sëriñ am sene mi ngi leen di sant bu baax ci laaj yëpp, waaye rawatina laaj wii ngeen ubbi te di leen ci soññi. Sëriñ Bass Abdou Khadre it mën naa ne loolu rek ay waxam, ndax jotuma wax dara, daf ma ne rek samay wax tàbbal naa ko ci biir wax sëriñ Amsa. Kon moo sëriñ Amsa ñoo bokk benn yitte, ndax ku ko xam-xam ne ak yëngoom ak dalam lépp yoon wi la. Kon lu am solo la. Gannaaw loolu nag sëriñ Ibrahima Guèye mii sëriñ Amsa nee na lu ko waaye defal moom la ko defal, ndax ku xam sëriñ Amsatu xam nga sëriñ Ibrahima Guèye, waaye muy kenn koo xam ne lii ñu ko defal dara jomb ko ci. Dama jàpp ne la jaadu woon mooy ñu aj ko ca kaw soror bu mag bële ci yor-yoru màggal bi, màggal gi aj ko ca kaw soror ba di ko tagg ko sargal, ndax liggéeykatu sëñ Tuubaa la. Te firndeem mooy sëriñ Muntaxa bi mu bëggee ñuy jàngal sëñ Tuubaa ci jumaa ji ci waxtu fajar njël, da ko ne liggéey boobu day ñi ko man bari na, waaye ña ko mën a saxal mooy ñu am pastéef. Te jàpp naa ne yaag Abdoulaye Touré di ngeen ko man. Fekk boobu ma ngay jàng kees fulku, waaye daa boole liggéey kees ba dara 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 sooxewu ca ak liggéeyu jumaa ji moo ko sëñ Abdoulaye Touré. Kon li ko waaye defal jar na ko. Waaye nag nañu xam ne teraanga ji ñu ko teral, teral nañ ko képp kuy jàngkatu xasida, teral nañ ko képp kuy ab duruskat. Waaw, tubaarkalla, ndeysaan. Maanaa ay jëmm yu bari lañu, muy ahlu xasaayit, waaye benn xol lañu. Ni ko suñ borom waxe woon rek ci alxuraan, mooy ku rey benn bakkan ci nit ñi mel nga ne dangaa rey nit ñëpp ci kaw tayif, waaye ku ca teral kenn nit mel nga ne teral nga ñëpp. Kon teraangi ji ñu defal sëñ Ibrahima Gueye mbooleem ahlu xasaayit lañ ko defal. Kon ñun ñëpp ñu ngi bokk di sant di gërëm, tey ñaan Sëriñ Tuubaa gën leen a kattanal, gën leen a dooleel ba liggéey bii yegg fu kawe njort. Di ziare waa ahlu waa isbu tarxiyo ñi nga xam ni ñoo fi def baas bii te mu murite lool ba noppi di dundal weer wi te ne ci suñu ginnaaw war a tàmbali liggéey. Sëriñ Amsa ne mi ngi leen di siyaare tey jël ziar bi di ko teg ci seen loxol jëwriñ Sëriñ Yuusu, ndax moom ak nun benn lañu. Sëriñ Muntaxa mi Sëriñ Tuubaa moo nu boole muy menn mbooloo. Kon ñu ngi koy siyaar ci di ko sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.